Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Doxuñu waxuñu ko. Diomaye ci gannaaw bi ñëw yi yeggeegul de.
Kii de gars yi, fii kay mooy dernier kii bi.
Waaw, gars yi ñëw ne dañuy tëbal gars yi ñëpp. Oh, Diomaye ngoog. Jamzo, mais Jamzo naka waar? Jaajëf Diomaye, jaajëf Jamzo. Jamzo ngeen di jaajëf. Gars yi dañoo waroon puus nag.
Waaw.
Ah Bamba, gars yi dañoo waroon puus nag. Man nag président xale.
Copain, jëlal. Copain, jëlal. Kii doon temps mais poignée de main jël nga ko, ah, poignée de main.
Mook boon.
Ñëpp ay journaliste lañ quoi.
Ñëpp ay journaliste. Hey.
Monsieur le Président.
Ah, dama ko jàpp xam nga, mais léegi ma loolu bàyyi ma bàyyi la nga gérer ko wala man ma bàyyi la nga gérer ko. Ma ne loolu bàyyi ma bàyyi la nga gérer nga génnee ko wala. Waaw. Non, xaw ma fi nga wax, mais li ma ko xoolal ma ko, dama nekk ci benn côté man dama nekk ci benn. Non, lii wal ma après nga wax ma, xoolal ma loolu nga wax ma, après ma envoyé la xaalis. Ok.
Sénégal mu mel ne nag actuellement rek la ñu rek moom mooy barab
.
Nguur a garaaw. Caaxaanuñ de, doxuñu waxuñu rek. Te Diomaye ci gannaaw di ñëw yi yeggeegul de.
Kii de gars yi, fii kay mooy dernier kii bi.
Mais gars yi ñëw ni dañuy tëbal gars yi ñëpp. Oh, Diomaye ngoog. Jamzo, mais Jamzo naka waar? Jaajëf Diomaye, jaajëf Jamzo. Jamzo yoon bi jaar. Gars yi dañoo waroon puus nag. Ah Bamba, gars yi dañoo waroon puus nag. Man nag président xale.
Copain, jëlal. Copain, jëlal kii doon temps, mais poignée de main, jël nga ko, poignée de main.
Mook boon.
Ñëpp ay journaliste lañ quoi.
Tey ñëpp ay journaliste. Hey,
Monsieur le Président.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.